Xam ne may na ko fi terrain, ku jigéen la, du ma wax turam. Ku nekk lii la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral. Tey na nga ñëw fii wane ko. Lii rek lañu am, ñii kese lañu am. Hymne bi ñu am muy Fatiha, Salatul Fatiha, kan moo ñu ko jox? Fatiha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàccee. Salatul Fatiha Seydina Muhammad, Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Ñu bëgg nag nañu ànd ak mbégte te andi nag lépp lu ñu am. Yëkkatu leen waaye yéen, waa yéen ba leen ñàkk fayda. Ne leen si ñëpp ëppal, ba leen si ëppal, yéen ëppal leen si ñëpp. Mu ne tey mu ne Géejawaay tamit le 4 avril ak la mu mënta doon ëppal leen.
Bu mbooloo ma tàggoo, mu ne mun su demul bi te am nga loo xam ne mu la gën ci ko def tey jii yow laa ko xoole. Ma bëggoon ñun ñëpp ñu jàng Fatiha ba ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ñu bamtu ko ñetti yoon, julli ci Rasulillah, ñettali Fatiha ba jox ko Muhammad addiya maamam ñu toog. Koo jàngal ba nga ko ne ko bal naa ko ngay door a wax. Bismillah.
إياك نعبد وإياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Barke Yonent bi, Mamadou Mansour moo ma naan kenn du la yàq ba àddina tukki. Yàlla na Yàlla doon di jàpp nga doon nag loo xam ne tey jii dañ la koy xoole ba mu sura seret bu yéen da ngay ñëw rek. Kon ñu ngi jiital sant Yàlla, julli ci Moustapha, ñaan Yàlla. Lii ma commencé du day gàtt lool, waaye Yàlla moo ci gàtt. Jalaaw gépp dañoo jël seen baat na maay wax rek jox la, mbaa mu wax jox meer kii fële nag. Xamoon naa ne nii nga may meer na ne ma nag tey nga waaru. Meer na ne ma léegi tey naa ko danaa la jox moom ba nga yëg. Ma santaat Yàlla, ma ne baalante bii nu baalante àq na nekk ci noonu nay dëgg. Dëkk bii yéen la tudd, yéen gii lii lu bees la tey, waaye daana fi am, waaye tey ni mu àllaa daaw ne dafa ëpp. Sirif toog, Ahmada toog, ñeer toog. Oh, surtout Cheikh Amadou Fouti Tall. Oh, Cheikh Tidiane Ahmed Tall, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. May santaat Yàlla di nuyu nag Jalaaw gépp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ma bëgg a Jalaaw gépp lii mu taxawee war a sant daa départ di dem Tivaouane, ku amul paas tànku dem, daa départ di dem Fass, ku amul paas tànku dem. Tey jii Fass ak Tivaouane boo ko toog, Ahmada ngi nii, am déet, Ahmada ngi nii. Te kat singaar bi yaa yenu yen bi diisoo woon koo sàkk woo ko laaw te jàmbatoo ko ne neet bi lay Maodo bari ngor. Ma jiital nuyu ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di gërëm Souleymane Ndiaye bii toog, yàqul yéen de. Souleymane Ndiaye bii toog di far na Jalaaw de. Lu rafet rek moo nañu ko di Jalaaw, lu baax rek moo nañu ko di Jalaaw. Moom waxatul fañ Jalaaw rek. Ma bëgg na Ahmada jiñ yeeg xer yeeg lépp da mat na. Am na maa ngi dégg sëñ naa barke dem suukar, café, meew ak yooyu, ceeb wàññi nañu ko, gaa yi gën a yokk. Ñaanal mu am lu koy jënde boo fi laa jënde. Di représenté nag sunu maire bii toog, maire bii toog ku aye wal Njallu Njaay la yaayam tudd. Njallu Njaay mu ngi judd ci père Mbega Fuutu père Fuutu père meñña Roxee Njaay, moom meñña Njaay fi Njaay, moom meñña Njallu Njaay mi ko jur. Ama Demba Paar Njaay di seen maam la man ab yéen. Tey jii moo yor yéen, yéen day dem waaye du arrière. Ñu mu tudd Maas Mbeng. Yàgg daa dimbali gone yi te booba dara am, yàgg daa demal xale yi te booba dara xewul.
Waaye kon bi ñu ko yenee seen yéen du palax, du daanu, dina koy téye téeméer loxo. Ma bëgg a ñëpp jàppale ko nag. Man nga dem ci jàpp ñu de. Bi ci des mooy Souleymane Ndiaye da cee bokk bokkantuwul. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal ne kooku fii toog nii, maa moom na bokk béykat ma jigéen mboor, aale ma jigéen mboor, te yaay njëkk a jaay ci may di jaay may maama. Nuy nuyoo nag ci turu dëkk bi yëpp, mag ñëpp ñëw nañu, dëkk bi yëpp, jigéen ñëpp ñëw nañu, dëkk bi yëpp, kenn amul foo mën a jaar oto boo dugg tey boo fiyee ko million ñu fay la pour ñëw fii. Kon nag si Malick si dama koy jël, man dama koy gàttal, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Ahmada yóbbu woon fenn fa sa bopp, foo dem rek nit ñaa la fa yóbbu. Ahmada waxuloo sa bopp dara, loo wax rek nit ñi nga ko wax. Ahmada defaloo nit ñi lépp lu ñu lay ragale, loo def rek ñemeñ loo ko nit ñi pour ñu mën a bokk ndey bokk baay. Taal boobu la sa waajur wa taaloon, taal boobu suñu waajur Abdou Aziz mu mag ma moom la ñu taxawoon. Àdduna di ko xool ba mu yàgg naka xadim kaxtu kal bi création bi wala xam wala xam nga ay war waram. Sëriñ Abdou yaa mat te yaa jara dama réeru woon mbir ci yow, maa la xam. Amul naar, amul pël, séeréer ak wolof, ku ñëw ànd foofu ca kaw jox cëram. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Souleymane, Yàlla na Yàlla gunge. Yaa ngeen jalaaw, jalaaw ngeen yow, Yàlla boo ñàkk jalaaw. Waaye meer nag doo bëgg Ahmada li say maam daa yenu rek ëf mu yéeg ëffal ma tàllal sa loxo, tàllal bu ragal doomu gaynde bu dàqee siiru rabal Souleymane.
Amin. Jërëjëf Baye Mansour. Waaw.
Daa wax ne sama sëriñ, sama xarit, nana mool buy dem géej yóbbuwul aw jën du andiw jën. Boo yóbboo yàpp jën du ko jël, boo demee buuru jën du ko jël. Xam nga lu jël jën? Jën jën rek moom mi yéen yéen incha Allah.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaar rek Chérif Hamza. Sëriñ bi di la wax ne tey jii yéen dafa am gan. Chérif Hamza fii la jullee tey. Chérif Hamza fii la jullee juma ci juma yéeni géej. Imam Ousmane Ndione Male moom moo ko dalal, ànd ak moom ba juma ga ñu waaw.
Waaw, jërëjëf Seydou, ñu fi jóg. Demba Aw danoo nekkante Sëriñ Mansour noonu tudde woon ko sama ngunu lu ndaw loolu may jàppe jaañ di ko lugg ci ma koy taril di ma ko bindal mooy oustaz Demba Aw, mu ngi ci mbooloo mi, maa ngi nii doon Demba Aw.
Waaw, xam naa sëriñ bi dañu wax ne rek ñu ngi jéggalu bu baax, di wax ne rek Chérif Hamza tey fii la jullee ak waa Jalaw. Ñu sante ko Yàlla bu baax a baax, waaye tamit di sant Yàlla bu baax ci teewaayu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall, moom mi nga xam ne moom tamit ñëw na ngir taaral jotaay lii yëpp. Nag li ko waral mooy sëriñ bi abnaa u xadratu tijaniyati, nga xam ne sa wayjur ba Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moom moo joxe woon ndigal li ñu doon ko def ca stade Amadou Barry, nga xam ne jàpp nañ ko benn fan ci weeru avril. Waaye nag xadra populaire yi nga xam ne moom la ñuy amal ci Sénégal tey nag ñu jox waa yéen ñu aye. Serigne Fata moom moo fi ñëwoon waxtaan ak waa yéen keroog ba ñu ñëwee, imam Papa Ndione, imam Modou Diène Baxaw, tabarakallah, ñoom Baye Ablaye Wade, ñoom imam Ibrahima Ndiaye, ñoom ñëpp di ay kilifa nekk fii nga xam ne moom mooy yéen. Ñoom ñoo ñu dalal foofu ca yéen, tabarakallah, ca ñangal ñu waxtaan. Jërëjëf Baye Alhaji Malick Diop bu Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji may doog a yegsi. Waaw, tabarakallah, sëriñ bi ñu waxtaan ba Sëriñ Fata ñëwee ba ñu waxtaan, dañ ne ko ñun ñooy yeewoo yéen, kon bàyyi ñun waa yéen ñu waxtaan. Ah, ñu ne comme Sëriñ Abdou Aziz Al Amin Moo joxe woon ndigal li ca yéen yéenu maam Alaaji Malick la. Bés bi kat dañu koy jël jagleel ko maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaye ngir wane liggéeyu mag ñi fii nga xam ne moom mooy tundu Jalaw. Ci la ñu demee nag tubaab Jalaw, imam Mor Cissé ngi nale, ñu dem seeti ko, mu dalal ñu, waxtaan ak ñun, jël alalam jox ñu. Moo sang ba fa nekk, imam Pape Ndione, imam Khalifa Guèye ak Baye Alaaji Malick, tabarakallah, ñu dalal ñu ànd ca bés ba. Waaye tamit noonu lañ demee yéen kel, ñu fekk fa ki nga xam ne mooy imam Ibrahima Ndiaye, ma nga nële ci jotaay bi, tabarakallah, ak chef de village bi ak mag ña fa ne, ñu dalal ñu, wan nañu bés bi kat danañ ca ànd ak yéen 100%. Ñoom ñëpp ñëw nañ, njaboot gi ñëw nañ. Noonu tamit lañ demee njagal, ni ñu ko waxee sànq, imam Papa Ndione a ngi nii, imam Baye Modou Diène ak mbokk waa ñangal yëpp, daayira yi, xadra yi yëpp, tabarakallah, ñoom tamit noonu la ñuy ñëwee. Waaye tamit ba ñu demee ndi tax ki nga xam ne mooy imam Adama Seck, imam Baye Mod Siis, ñoom tamit ñu dalal ñu, yëkkati seen alal daal di ñu koy jox ngir wan ñu bés bi kat si la ñu bokk. Waaw, noonu tamit la ñu demee yéen kaw, fekk fa sunu baay Assane Ndione. Ba ñu demee mu yebal ñu ci imam ratib ba di Baye Mbay Yum, imam Mbay Sendu, imam Mbay Sendu, imam Mbay Yum, Mbay Yum, Baye Mbay Sendu, mu ñaanal ñu moom tamit daal di ñuy wax ci bés bi ne incha Allah Yàlla dina ko barkeel. Noonu tamit lañ ñëwee yéeni géej, fekk fi ki nga xam ne mooy imam Abdou Seck, waxtaan seeg moom, mu ñaanal ñu, tabarakallah. Imam Ousmane Dione ñëw na, waaye ànd koog imam yépp ci bés bi. Noonu tamit lañ demee yéen todda, fekk leen fa, waxtaan ak ñoom, ñu wan ñu imam ratib ba, imam Cheikh Diop ak imam ñoom ba imam Baye Lay, ñoom ñoo jiite wasifa bi ak xadara bi. Kon di la wax ne yéen yépp waxtaan ak imam yi, autorité yépp nag la ñuy seeti tey, ñi nga xam ne tey avant élection yi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñépp la ñuy seeti, wax leen ne bés bi kat dañ ko tuddee maam Cheikh Ahmed Tidiane ngir wane liggéey maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Tabarakallah, ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel. Moussa le maire ngi nii toog di Alaaji Massamba Mbeng, tabarakallah, bés bi jàpp na ci 100% ngir rek bés bi jag. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm sëriñ bi. Waaye sëriñ bi dañ ci taxawaloon ay coordinateur, mooy dëkk bu nekk ñu jël fa kenn. Wax dëgg Yàlla, ñoom Moustapha Diop ñangal, ñoom Baye Guèye, waaye tamit imam Baye Ndoye ngi nele, tabarakallah, def taxawaay bu am solo, ànd ko ansaarul malikiya, ñoom tamit, waaw, mu ngi nii, tabarakallah, ñu def taxawaay yu am solo ak waa tubaab jalaaw yi ngir bés bi Yàlla mën ko jagal. Njaay baab cëndi tax ak ñu mu àndal. Waaye fii ci yéeni kaw, Babacar Diop, tabarakallah, taxawaay bu am solo. Waaye tamit fii nga xam ne mooy yéeni géej di Moustapha Seck, moom moo ci yoroon taxawaay bi ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, Malick Faye ca yéen todda. Waaye tamit jigéen ñi, ku mel ni Woli Faye, soxna Woli Mata Faye, moom mooy coordinatrice bi. Wax dëgg Yàlla, alalam fekkewu ko, lépp def na ko ngir bés bi mën a jag. Kon nag di ko sant bu baax ci taxawaayam ak borom këram ak famem yépp. Abdoul Aziz Thiom nag mu nga nële, moom moo jiite coordinateur yépp, def taxawaay ngir bés bi jag. Waaye mbokk yi, di leen wax ne keroog ba ñu demee Fass, fekk fa Serigne Sidi Ahmed, daf ñu dalal. Abdou Aziz, ba ñu génn, mu ne ma: "Waaw, Serigne bi daa mel ni ñun la ñu xalaatoon di ko wax yépp, Serigne ba ñu ko gën a xam tey ci taxawaay yëpp, ci pas-pas bi, ci mbaax, ci lépp." Serigne bi même barkeelu yi ñu defaroon, ndax bii defaruñ ci benn soutien, carte invitation soutien defaruñ. Dama ne leen li koy defar ñun ci suñu bopp la. Wax dëgg Yàlla, barkeelu yi ñu def, taalibe yi ñoo ko jënd, ñu dem waxtaan ak suñu télévision yi ñu am, ñu nangoo def ak ñun en direct ak publicité yeeg yépp. Kon sëriñ bi keroog ba ñu demee daa génne ca poosam nañu man nag damay barkeelu ca bés ba ak ci taxawaay. Kon sëriñ bi, njaboot gi yépp bég nañ ci taxawaay bi, ndax damay wax ne sa teewaay fii, ngeen ñëw rek jàkkaarloog ñun, ñu xool leen, ngeen ñuy xool ñun, loolu rek mën nañ cee màndi. Kon nag bég nañu bu baax a baax. Sëriñ bi di wax ne rek ñu ngi gërëm waay yéen yépp, ñi nga xam ne jàpp nañ ci ñoom ñëpp, ñu sant leen. Ku mel ni Yaay Ndoy Ndiaye, madame Thiakam, tabarakallah, t-shirt yeeg yu bëri jàpp na ci wàllu communication bi. Ku ñuy wax Aline Ndiaye bu Yaay Fatou, Mbay Saw bu todda, tabaarakalla, moom tamit def na ci alalam bu baax. Ci law Saar, moom tamit bu yenn kaw, Saliou Sall ak ki nga xam ne mooy waa Cité Fass. Fii nii cité bi sa way jur lañ ko tuddee, Cité Fass bu Serigne Moustapha Sy Djamil, ñoom tamit jàpp nañ ci. Alxaaji Mam As Ndoy ca Tubaab Jalay, Tubaab Jalaw, coordination bu Saafi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca sunu mbokku séeréer yi, ñu ziar leen bu baax a baax. Xam naa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall, séeréer si ñëw nañu. Waa daayira Niamati jógee Tëngéej, soxna Ramatulaay Fay, ñoom tamit ñëw nañu, ñoom soxna Kinne. Alxaaji Baba Ngom moom tamit jàpp na fi, wax dëgg Yàlla, indi fi ndox ak lu ne. Adja Awa Thiandoum ak collectif femme musulman yu nekk fële nga xam ne rek moom mooy Tëngéej, ñëw nañu def taxawaay bu am solo. Waa Koskaan bu Tubaab Jalaw ñoo def baas bi, def taxawaay, ñoom tamit ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit Mouhamed Mbeng, saltige bu Yoof, moom tamit ñëw na ak délégation bu rëy rëy. Oustaz Demba Aw, wax nañ ko léegi, moom mu ngi fii ci Diamniadio, di kenn ci Serigne Mouhamadul Mansour borom daara ji, waaye di def liggéey bu am solo. Ba ma ko woowee Serigne daf na ma soo ma woowuloon daal man damay làqatu rek, waa di wëllëre Serigne bi, tabarakallah. Moom dama ko woo, jotuma ko, ma woo ko, ba ma woo ko mu ne ma: "Souleymane, yow boo tëddee nelaw, xamal ne ñun ñëpp danañ ñëw." Wax dëgg Yàlla, ñëw na teew. Waaw, Serigne Samba Touré di jàmbaaru tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Samba Touré bu Tëngéej, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla kenn la ci tariqa bi, di def liggéey bu ama am solo moom tamit. Waaw, gis nga sëriñ bi nee na déggante naa moom démb ci téléphone, moom tamit sëriñ bi ñëw na, teew na ci bés bi. Mansour Thiaw, Alxaji Mansour Thiaw, moom tamit ma nga ca Bargny, ndax imam Bamar Ndiaye bu Tëngéej daf may wax ne Souleymane, ñun daal li ñu war na liggéey mooy gox bu nekk nañ fa am kenn koo xam ne ñoo koy dooleel, bu boobaa tariqa bi dana mën a dëgër. Waaye moom ma nga ca Bargny di def liggéey bu am solo ak mbokk pas-pas yi fa nekk, ñu sant ko, gërëm ko. Waaye tamit di gërëm bu baax a baax monsieur le maire Pape Sow, muy maire bu Kër Ndiaye Lo, waaw, maire bu Sangalkam. Moom sunu xarit la, sunu wëllëre la, mbokk pas-pas la, ku baax la, tabaarakalla. Yebal na délégation bu rëy rëy, kilifa yi ñu ngi ne la toog. Waaw, maire Soda Sène ca ñangal, moom tamit may na fi ndox mu bëri bëri. Sëriñ bi, bés bi ñu bëri bëri jàpp nañ ci, waaye waa Abnaa u Hadrat Tijaaniyati bu Kaolack ña nga ne le, Babacar Lo ma nga jógee ba Kaolack ñëw démb ca guddi la ma woo ne ma fanaan si na ngir mën a ñëw tey ci bés bi fekk fi waa Abnaa bi. Di wax na tamit waa Abnaa u Hadrat Tijaaniyati bu Mbaaw, waa Mbaaw kaar la ñu jël ñëw nañu, waaye ñoom la 25 mars di anniversaire Seydi Aboubacar Sy ñoom ñooy ñëw, tabarakallah, ñoom ñoo ayee bés boobu. Kon yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Sëriñ bi di la wax ne daal programme bi du daayira benn daayira rek, daayira yëpp yëpp yu nekk ci Jalaw, seeni responsable ñoom ñëpp teew nañ. Ngir lan? Bés bi ñu jagleel Cheikhuna Tidiane. Ngir lan? Ngir wane sa liggéeyu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, tabarakallah. Waaye tey wax dëgg Yàlla gis nga mbooloo mi fi toog yépp, kon dañoo dem ci daayira yëpp, ndax sëñ Fata ba mu ñëwee wax ñu ko, damaa jël numéro téléphone responsable yi bëri jox ko téléphone mu woo leen, ñun ñu jëlaat suñu tànk dem fa wax ak ñoom. Kon ñëpp ñëw nañ. Kon dañ ne woon programme bi comme dañ ci ànd ak télévision yi, dañu bëgg rek jox oustaz Makhtar Sarr, moom mooy wax ci turu Abnaaw bi. Bu joxee kàddoom, bu ñu paree nag ñu jox Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall mu tijjil sëriñ bi, sëriñ bi dugg ci waxtaan bi, ñaanal njaboot gi, tabarakallah. Loolu moo nekk kàddu yi. Kon nag bu ko defee rek oustaz Makhtar ñu bàyyi ko moom tamit mu joxe ci turu Abnaaw Hadrat Tidianiyati. Bu paree rek incha Allah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall tijji, ñu jox sëriñ bi incha Allah.